Asalaamaaleykum wa rahmatullah. May nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi. May beral ab nuyoo ak ziyaare waa kër Souhaïbou, njabootu Cheikh Souhaïbou. Ñaan sëñ Cheikh Amadou Mbacke moo nekk ci bopp bi, ak sëñ Abdoul Ahad ak sëñ Fallou ak sëñ Abdou Samad ak seeni rakk. Di leen ziyaare bu baax a baax ci weeru tedd yi, ñoom itam nga xam ne seen weer la. Sëñ Souhaïbou nag, ginnaaw bu mu nekkee ci ñun waajur, dafa nekk itam sunu sëriñ, ndax nit moom boo jàngee ci moom alxuraan rek di sunu borom gën a bëgg, kooku mooy sa sëriñ. Jëlal naa nag cëru sëñ Tuubaa bi, ndax ñun Yàlla dafa àtte ñu bokk ñi nga xam ne sëñ Saliou moo ñu fa yóbboon, boobu na atum 77, 67 la woon. Nga xam ne xëy na daliwuñ fa, waaye ba ñuy dem foofu ñeenti si lañ amoon. Waaye diir bañ fa def bokk ci li gën a ràññiku ci sunum njàng, ci seetlu gu ñu seetlu woon am njàngaleem mu rafet ak itte jum ko joxoon moom. Damay wax ne méthode bi sëñ Souhaïbou bi doon daan jàngale jamono ji dañ ko soxla lool, rawat ne bi ñuy xalaat dugal njàngale métier ci école yi, ndax jamono yooyu système maanaam dafa doon méthode bu simple, ndax boobu dawoo weesu boo xëyee rek li ñu naan jàng sag wet mooy isib bi nga nekk, jël sa bind bu tooy, boo noppee nafar bi itam mi ngi daan aju rek ci sa fi nga toll, boo soree mu bari, fekkee soriwul itam mu bañ a bari. Loolu yaakaar naa jamono ji nga xam dañoo soxla maanaam jàngale métier ci école di ko xalaat, soxla woon nañ ko lool, ndax njàng moom dawoo ci sonn. Boo dee ku neexum xel mën nga balaa midee nga pare nga noppi ca, te boo bala nga caa delluwaat muy suba. Nga xam ne xëy na boo defut luñ lay yare lu tax nga dem jàngi rek, bala ngaa delluwaat ci njàng mi suba. Loolu yaakaar naa ne jamono ji war nañu roy ci suñu soin bi xeetu njàngaleem woowu. Yaakaar naa ci pib yar itam suñu soin bokkoon nañ ñi ci gën a ràññu ko, ndax daa daan yar ci jaamu Yàlla, yar la ci liggéey, te yaakaar naa loolu mooy doomu aadama. Ndax dama daan seetlu ci daara ji waxtu julli dañ ko daan fonk lool, sëñ bi da ko daan fonk, daan ci soññee, nga xam ne waxtu julli jotee rek ñun ñëpp dañuy bàyyi li ñu nekk dem jàppi dem ci jàkka ja. Bu guddee ñu daan def mooy waxtu yi nga xam ne nekkuñu ci njàng dañuy beru ci ay koñ, ñu nekk fa si kër tudd Yàlla ci kaw ñëpp di ñu dégg. Naka noonu ci wàllu liggéey, mën nañ ne xëy na liggéey bu am solo nekkul woon ci kër ga booba, ndax loolu ñeneen na ko doon def, waaye ñun luñ tollooloon dañ ko daan def loo muy buñ xëyee alxames ak àjjuma dañ fexe ba kër gépp set wecc. Ci jamono yooyu nga ne ba mosaan ñëw kër Souhaïbou bokkoon na ci kër yi daan gën a set, te booba njaboot gi nga xam ne bëgg na leen a former ci liggéey, te loolu moo fay liggéey bu ñu def booba ñun bu weesoo njàng mi mu ñu daan sant bu ñu xëyee ñu nekk ci loolu. Nga xam ne dañ daan kër gi daan set wecc, moom mu doonoon nit ku set set, nit ku sell itam, boo xam ne boo ko séenee rek moom ni magi lislaam yi rek ci la saxal di nekk, ci nit koo xam ne moom setaay ba ak sell ga ak weexam daan solo gi mel noonu. Fi mu nekk set wecc. Man nag li ma gën a marqué ci kër Souhaïbou mooy boole gi mu boole woon njabootu lislaam gi foofu, rawatina njabootu Sëñ Tuubaa gi, nga xam ne Yàlla dogal na moom mooy ki nga xam ne ñoom ñëpp dañ ko wóolu woon ci seenu njaboot. Maa ne mën nañ ne waa kër Sëñ Tuubaa yëpp nga fa woon, man ne tàmbale ko sëñ Fallou sax, ndax Souhaïbou bi sëñ Fallou jamono yi ma fay nekk maa nga fa, waa kër sëñ Abdou Lahad ñaa nga fa woon, waa kër sëñ Saliou, waa kër sëñ Murtada, waa kër soxna Momi, waa kër soxna May, ñoom ñëpp ña nga fa woon. Te ñëpp itam dafa nekkoon suñu waajur, nga xam ne yemul woon ci jàngal ñu, waaye ba événement masaan jot ñun ñëpp ku nekk da lay wutal sa yére, boole la ku la yóbbu nga dem julli ci seen kër. Booba jamono yooyu sëñ Mamor mu soxna May moo fa nekk, moo daan féetewoo loolu, nga xam ne moo ñu daan yóbbu bu ñu bis bi jotee ñu sangu ñu solal ñu suñu yére yu yees, ñu ñëpp mu oto mu yóbbu ñu ñu dem julli ji, ba julli gi jeex ñu dellusiwaat. Nga xam ne loolu rek dama naan dara ëpp ko solo ci boole aw nit, ndax foofu loolu mën a jaboot gépp fa nekkoon, te loolu yëmul woon ci doom njabootu Sëñ Tuubaa gi rek, ndax waa Njenne nga fa woon, waa ñeneen nga fa woon, waa ñeneen nga fa woon, waa ñeneen nga fa woon. Kër sëñ Souhaïbou bi itam nekkoon kër goo xam ne nii mën naa ne ñu bari dañuy naan sëñ Souhaïbou bi dafa tëju, da daan tëju rek, waaye dafa nekkoon nit ku ubbiku, ndax bari na personnalité yoo xam ne foofu nga leen xamee. Waaw, bari ñu bare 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 foofu nga leen xamee.
Ñi nga daan dégg ci réew mi ak kilifa yi nga daan dégg. Mën naa ne sëñ Cheikh Awa Balla foofu laa ko mas a gisee, sëñ Baara Jenn ak kilifa yi mag a mag, borom ñu siiw ci réew mi, ay classe ñu ko Kébé ñoom, ay ñoom Ousmane Kébé ak ñu mel ne ñoom ñëpp foofu nga leen daan gisee. Nga xam day mel ne kër goo xam ni contraire am ni ko nit ñi fooge woon la ci tëju gi, dafa nekkoon ku ubbiku, koo xam ne ni daan ko am daa ubbi woon buntam daal, mu doon kaaba ak ñëpp, même ñëpp fa lañ daan dem di ko seet, ñun ñii ñëpp fa lañ xamee ñooñu. Waaw, loolu itam mën na cee bàyyi xel, ndax nit ñi buñ déggee sëñ Souhaïbou rek dañu naan ku tëjoon ci ruxam la, waaye tëju gi dafa àndoon ko ubbiku itam koo xam ne ñëpp la daan ubbil buntam ñu koy seet. Jabar sëñ Tuubaa gi ñëpp la fa daan fekk, itam la ci sëñ Sëriñ Soos ma waxoon ak ñoom soxna May, soxna Moomi, ñoo ñëpp mën naa ne sax foofu nga leen di xamee. Kon loolu itam wala jaadu na nit ñi xam ne sëñ Souhaïbou bi du woon ku tëjee noonu ñu koy waxee. Ci wàllu nag fonk nag wér-gu-yaram moom, loolu kenn yëmu ci woon kenn. Ni ma la ko waxee noonu moom, suba jot dañ fexe ba am garab yi ñuy joxe ni waa keneen ay ak yu mel noonu, bu ko defee ngir dañu ko aaree ci sibru yi daan xew la. Boobu xëy na sibru moo gënoon a siiw ci li xew ci jamono, waaye boobu daw ko jëlal. Docteur yi itam mën nañ ne ñu baree baree bari foofu nga leen daan gisee. Foofu daal moom nit yi àdduna yi ak nit yi diine yi ñëpp nga fa daan xamee. Kon daal ci gàttal, sëñ Souhaïbou nit la woon koo xam daal moo doon wane lislaam ci ni mu gën a yaatoo, ci ak ubbiku ak wuufe wuuf njabootu sëñ Tuubaa gi ak njabootu murid yi. Kon loolu ñu ngi leen koy seeral di ci occasion nag di sant njabootam bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.